Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Himma maa ngi leen di leen siyaar baax, di leen ndokkeel ci koor gi, leen balaq, di siyaare groupe yi nga xam ne ñu ñuy dugal xibaar yi, muy ñeenti groupe ñi nga xam nga booy sélectionné moom juróomi groupe doo nga mën a sélectionné non, muy Daara Al Himma, groupe information mucc ak jëriñu, Daara Xarafa, info xibaar. Yooyu daal lañ ko baaxoo dugal. Ñu ngi siyaare ña fa nekk ñëpp, kilifa ya fa nekk, di leen balaq, di leen jox seen yéeguwaay. Alhamdulilah. Di indi yenn texte yi nga xam ni Al Jazeera moo ko génne tey jii, ñu def ko benn audio incha Allah wala ñaar nga daa bëri. Léeg-léeg moom boo dugalee lu bëree bëri bëri day xaw a bëri, moo tax boo bëggee dugalaat yenn texte yi tamit day xaw a kii. Am na ñoo xam ne texte yi moo leen gën a arrangé, ndax ci la ñuy gën a ëppee ak dégg ci audio yi. Waaye nag ñu wastu ci àq rek incha Allah. Ñi siyaar ñëpp, tàmbalee ko ci agression yi nga xam ne nii wala ndigal yi nga xam ne nii Donald Trump joxe na ko ci ñu lancé ay opération militaire contre Houthis yi nga xam ne ñoom ay terroristes lañ leen jàppalee, lañ leen jàppale ñoom américains yi. Moo nekk noonu. Loolu ci boobu lañ koy tàmbalee. Tey jii nag xam nga jamaat Ansaarillah nga xam ne ñoo nekk Yaman, mooy Houthis yi, ñu ngi condamné di ñaawlu attaques yi nga xam ni Amérique ànd na ko Angleterre def ko ci Yaman, ci capital ba. Tey muy si nag ay zone yoo xam ne nii zone résidentielle lañ, manaatix sakaniye yoo xam ne nii wiisi nañ ko ba faat ci ay lu toll ay personnes yoo xam ne neuf, waaw, ñoo xam ne ni ay civil dong lañ ñoo ci faatu. Nee na agression boobu nga xam ne nag Amérique def na ko moom du mën a wéy noonu rek, force ñoom dañ ko fayu, te ñoom ñi ci disposition yoo xam ne am solo lañ, waaw. Te it agression yi nga xam Amérique def na ko tamit mënta wëlbati waa Yaman ci continuer ko ñu continuer di soutien Palestine ak di ko dëgëral baax a baax ak résister ànd ak moom. Loolu waa Yaman wax. Waaye ñu wane ne nag benn bépp tension boo xam ni Amérique monté na ko rek, ñoom dañ ko delloo tool noonu ne at tasiit bi tasiit mooy gat sa gat sa rek. Waaw, loolu daal mooy li am. Donald Trump nag moo asdarat awamira lil jaysh al amriki yi bi sanni amaliya xaskariya xaasima dal irhabiyina al xootiyina fil Yaman. Donald Trump joxe na ay ndigal ci ñu amal lancé opération militaire, ndax nee na que Donald Trump nee na Joe Biden moom ni mu daan tontu dafa nasax lool daal, dafa yembare moom na daan tontu yi xat, waaw. Ndax nag wax yoon yi jëm ay terroristes lañ yoo xam ne ni ñu ngi lancé ay campagne yoo xam ne day wéy di pirater ak di terroriser bateau yi nga xam ne ak avion yi nga xam ñoo jaar foofu, ah, di leen teg ay coono. Loolu nag ñoom nee nañ ñoom dañuy aar fi nga xam ne fi la bateau yi baaxoo jaar ak yooyu. Ñoom américain nag loolu lu doy waar la. Gis nga dugal naa, gis nga port d'avion boobu di Harry Truman di fa avion yi décollé di wuti Yaman, waaw. Amee Donald Trump nag nee na maay wax si ne inna waqtakum intaha wa yajib an tatawaqafa hajamatukum wa illa fa satanzilu alaykum jahannama, ah, kama law taraw min qablu. Nee na nag ni nga xam ne waxtu wi jeex na takk takk takk, kon nag war ngeen arrêté seen attaques yi ngeen def, lu ko mooy rek jahannama dina wàcc seen kaw. Loolu Donald Trump wax. Moom yaakaar ne jahannama moom xanaa moom mooy ceeb ji moom wala moom mooy kii ba. Corée du Nord nag mi condamné di ñaawlu tasaare goo xam ne Amérique tasaare na ko ay sas yoo xam ne nii mi ngi koy indi ca Japon. Corée du Nord mi ngi ñaawlu loolu, waaw, sas yoo xam ne da ko indi foofu Japon daal, Corée du Nord mi ngi ko ñaawlu, waaw. Bokk na ci ba tey tamit ci texte yooyu mooy vice président Amérique nee na li nga xam moo xew ci minorité yi ne ci Syrie yi ci jamono jii jàll lu ñaawlu lool ba jigi dayoo. Waaye Amérique na moom du mën a envoyé ay force pour mën a aar leen, déedéet, waaw. Ñun nag am na yeneen yoon yu mën a jaaree pour mën leen a jàppale, waaye du jege ni yebal fa ay force pour mën leen kii. Loolu la vice président bu Amérique wax, tudd J.D. Vance. Waaw, nee na xew-xew yu mujj yooyu am ci Syrie daal moom Dañ def ko ci militaire yi, loolu la. Média yi nga xam ne réseaux sociaux yi tey baaxoo tax ay xibaar wax nañ ci Al Jazeera daan ne taw ci média yooyu ñuy bootu ci Ansarullah al Yaman di wane ne wiise gi nga xam ne nii Amérique da ko wiise nooru Saxda, loolu agression la bu ñaaw ñaaw la boo xam bon la, waaye du jàll noonu. Wall Street Journal mi ngi jàllale ay xibaar yoo xam ne ko jëlee ci ay officier américain di wane ne armée Amérique bi jëmam mi ngi suyee ab rôle bu am solo ci Syrie. Waaw, loolu moom te moo ne ci ginnaaw daal, li am lépp moo ne ci ginnaaw de suyee rôle bu am solo ci liy xew ci Syrie. Waaw, te it moom mooy ki nga xam ne moo taxaw ci digg doomu di lijjanti ay xew-xew yi nga xam moo am foofee. Waaw, te lijjanti ko diggante Syrie, gouvernement bi ak Akraad yi ak combattant yi nekk foofu. Am na ay responsable américains yoo xam tamit nee nañ force Amérique yi nekk foofu tamit mën naa jàpp ne kat ñu retiré wu foofu ci Syrie. Waaw, loolu moom loolu day kii te mën naa nekk tamit ñu participer wu ci pression bi nga xam ne nii force Syrie démocrate yi mooy xasat pour ñu mën a amal accord. Kon loolu lépp lu mën a nekk la. Kon accord yi am ngi am mën na jégg na dugal bu baax daal ñu Amérique. Kon daal ñoom lépp daal jàpp ne ñu mën a nekk lépp daal mën naa nekk daal. Ki ñuy wax Mahamad Hamdan Duqlo Hamidati yi nee na am na ñoo xam ñiy dox di tëral ay plan pour mën ko exécuter. Plan yooyu nag ci Darfour la. Loolu nag li plan yooyu fan lay wiise mooy bëgg a séparer Sud Soudan ak Darfour ak yokk yooyu yëpp pour leen séparer. Waaw, waaye nag ni nga xam ne mbir yi moom mi ngi changé tey guerre bi jamono ji nekkul fenn fu ci biir Xartum. Waaw, loolu moom la te ñoom waa Hamidati nee nañ alxasru al jamhuri bi mooy palais présidentiel bi, palais de la république bi, ñoom duñu fa génn mukk. Waaw, te duñ génn Xartum, duñ génn Xartum, duñ génn foofu, te kenn mënu ci ñoom dara. Waaw, te it day mel ne population soudanais bi dañ leen a forcé pour ñu mën a taxaw ànd ak autorités yi actuelles yi nekk foofu, mooy wasabu as-sudani yi mujbarun ala wuqufi ma sulta al xaaliya. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la Hamidati wax. Hamidati na mu ne ko vice président ba ay jamono toxale na jëlee ay responsable américain daane Washington jëmam tàmbali na nag di amal ay frappe militaire contre objectif ca Yaman yoo xam ne Ansarullah ñoo ko moom. Mooy ana Washington badaat tanfiisa darabaatin xaskariya dida ahdaafin yusaytiru alayha Ansarullah bil Yaman. Mu dolli ci daan ne frappe yooyu nag Donald Trump moo ko digle. Loolu nag muy wiise ay radar, ay système défense aérien ak système défense ay missile ak ay drone. Waaw, loolu lépp nag da koy def ngir ba nga mën a ubbi ay yoon yoo xam ne nii xeeti conteneur yeeg yooyu ak transport international bi dafa mën a jaar ci mer Rouge. Waaw, nga xam ni la ko paralysé woon na mooy waa Yaman. Waa Yaman nag li ñu wax foofu mooy li ñu déclaré mooy juróom-ñeent faatu nañ, juróom-ñeent tamit am nañ ay blessé ginnaaw agression américain boobu yi saa saa yu boni. Waaw, loolu lépp daa mi ngi noonu. Zelensky nag mooy président Ukraine bi nee na man mën ñëw rek ne daal. Kon nee na daal li war tax dëgg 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 mooy ñu mën a limiter daal benn taxawaay boo xam ne bu leer lay doon ci wàllu garantie yi nga xam ne garantie sécuritaire la ak sécurité boo xam ne nii day làmboo jàmm ju mat sëkk, joo xam ne nii jàmm ji dara du ko mën a xëtt. Waaw, tey jàmm la joo xam ne day indi stabilité yoo xam ne nii bu fekkee force européenne nekkul fa tamit jàmm dafa mën a am. Waaw, loolu nag force Amérique dugal ci loxo. Waaye nag nañ xam ne mënuñoo reconnaître benn toq suuf wala benn cat ci suuf soo xam ne nii suuf Ukraine la joo xam ne nii Russie jël na ko ñu mën ko bàyyee noonu, duñ ko nangu. Loolu mooy jàmm doom rek, ndax si Russie moom mag du sëgg ci yàlla na dee wala du fecc yàlla na dee. Waaw, kon loolu mooy leer, ndax Russie moom du xeex ba jamono ji nangu ay suufaat annexé ko, ñu koy joxwaat noonu. Loolu moom yaakaar ma dana am, ndax loolu moom kon guerre bi mu ci dugg loolu du kii. Am na ay média yoo xam ne nii ñi boot ci Ansarullah neen agression bi nga xam Amérique def na ko wiise na xayan sakaniya, mooy quartier yoo xam ne dañu faa dëkkee bu baax a baax, mooy quartier résidentiel yoo xam ne dañu faa dëkkee bu baax a baax ci province bi ñuy wax ca nord Sanaa. Foofu daal la, foofu lañ ko wiise. Waaw, loolu ci kii yi la bokk. Hamas tamit Nee na massacre yi nga xam ne massacre yu ñaaw ñaaw la yoo xam ne armée Israël moo ko def ci Bayt Lahiya. Nee na loolu tension la buy monté la te bu ñaaw lay doon boo xam ne nii safaan na lool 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 ak loi internationale. Waaw, te it Israël li mu bëgg rek mooy li yéenam rek mooy wëlbati accord yi nga xam ne mooy cessez-le-feu bi ñu nekkoon. Waaw, ndax moom day mel ne daa mottali accord yi mu la bëgg def ak essence yi ñu doon def ci pour mën a weccoo ay ota ay prisonniers, loolu demee da ko ba yàq. Waaw, kon nag ñoom ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ñooy médiateurs yi jëm ñu def ay yëngatu baax a baax ak i actes yoo xam ne nii yu gaaw la ak pression ci Netanyahu pour mën a respecter engagement am. Waaw, ci les accords yi. Waaw, lu ko may rek ñoom dañ jël seen i matukaay. Waaw, kon yëpp daal ci kii la. Am na benn masdar mahali sudaani lil Jazeera, benn source locaux ci Soudan wax na ci Al Jazeera ne taayiraatul jays taqsif mawaaqi'a li dami asari. Nee na am na ay avion yoo xam ne ni armée Soudan la yoo xam ne ñi bombardé ay position yoo xam ne damu sari moo fa nekk fa ñuy wax ci Niyala ca soobu réew ma. Bokk na ci tey ba ci fi nga xam ne nii bombardé nañ ko mooy port aéroport bi nga xam ne nii fa lañ daan ñoom damu sari fa lañ daan lancé seen i drone yooyu, foofu bombardé nañ ko. Loolu lépp ci texte yi Al Jazeera wax la ci yooyu di am. Waaw. Al Jazeera nee na ministère des affaires étrangères bu Soudan, wasiiru xaarija Soudan yi nee na recevoir uñ benn demande boo xam ne nii demande bi day wax ne kat dañoo bëgg ñoom jëm ñu jël palestiniens yi nga xam ne nii ñoom lañ bëgg a tax jiir daal pour Soudan recevoir leen. Ñun dajeguñu benn demande bu bàyyi ko ci benn état, waaye nag ñu ngi engagé ñun waa Soudan ci décision yi nga xam ne nii aussi yi def na ko, mooy alxima islam wala sommet islamique boobu def na ko. Te sommet islamique bi xaraaraat yi nga xam jëloon na ko booy bokk na ca lànk na ba tëdd naaj wa ci xalaatu di la di lànk gàddaay loo ko ñu koy fas ñu bàyyi ko ci kii bi, bàyyi ko Gaza. Commentaire bi nga xam ne nag présidence bu sud africain def na ko ci dàq goo xam dàq nañ ko ambassadeur am ba nga xam ne moo ne ca Amérique, muy Ibrahima Rasoul, moom Amérique da ko dàq. Présidence bu sud africain nag nee na mi soññ di ñaax mbooleem wàll yi nga xam ne ñoom la affaire bi concerné jëmee jihaad almahaniya ci ñu mën a engagé wu ci doxalin wu rafet wi nga xam ne diplomatie da ko war a doxee daal ci jëflante goo xam ne ko jëflante ak lu mel lii. Loolu dafa war a am, ndax kii sax buñ ko yóbbu fa yàggul, ndax yaakaar naa janvier bii rek, janvier 2025 bii rek lañ ko fa yóbbu. Waaye nag ñoom dañ ko wane ne ab politicien la boo xam daal day parparloo. Xam nga ñoom dañuy fayu, américain moom administration lañ yor, lu fa kenn bàyyi rek bu ñëwee dañ koy doxal. Mooy xam nga taxawaay bi nga xam ne sud africain da ko amoon ci dossier Palestine bi ci wàllu yóbbu Israël ci yoon, loolu moom la ñuy fayu nii rek. Waaw, ndax ministère des affaires étrangères bu Amérique nee na ambassadeur bu Afrique du Sud bii di Ibrahima Rasoul moom daal xéeme bi tuñ ko ci foofu yi ci Amérique, maanaam moom sax sun xayru marxuub la, ndax li annahu siyaasin musirun li taxarit al-unsuri wa yakrahu Amrika. Moom nit la koo xam ne daal dafa een Amérique, tey politicien la boo xam ne day indi li ñuy wax ñaax goo xam ne ak apartheid la, moo day gaaral nit ñi daal ci apartheid ak moo diggoon ci wàllu xeet. Moo tax daal moom kon kooku kii daal. Saxiifatu Télégraphe, mooy journal bi ñuy wax Télégraphe bu Angleterre, nee na Union européenne moom mi ngi plan pour mën a présenter ay ngànnaay yoo xam ne xayma dina mat 20 milliards de dollars. Loolu dugal nañu ko démb, yaakaar nañu ko dugalaat tey. Al ittihad européen yuxattitu li taqdimi asliha bi qiimati 20 milliards euro li Ukraine. Ay waa ji, parce que yéen fi xoonaa su ma tegoon xasra su ma yox la bun. Waaw, loolu de moom mooy leer. Ukraine li nga fay dox ci ngànnaay, yàlla nay jàmm. Waaw. Bu dee Vladimir Poutine nag nee na ittalaxatu ala daawati Trump li nazari bi xayni rahma ila al junud al ukrainiyina fi muqaatin Kursk. Nee na yër naa daal appel bi nga xam ne nii moom la Trump woote pour ñu mën a def bëtu yërmande daal ci soldat Ukraine yooyu nga xam ne ci département bi ñu Kursk. Waaw, Vladimir Poutine nee na xool naa loolu baax, waaye sama réaction nag léegi moom warat di huwa annahu isa alqa ulaika al junud aslihatahum fasnadmanu xayaatahum wa muamalatahum allaayixa. Nee daal li nga xam daal mooy sama réaction ci loolu daal mooy soldaar yooyu yii buñ sànnee seen gànnaay daal danañ garanti seen dund ak seen jëflante gu xam ne jëflante gu yelay doon. Waaw, kon nag mën a wéyal nag léegi woote Trump boobu noonu ci loo xam ne lu sérieux lay doon. Loolu dana aajo woon nag dirigeant yu Ukraine yi jëmum génne ay ndigal nag seen armée yooyu jox leen ordre ci département boobu yi pour ñu mën a joxe seen bopp. Waaw, loolu moom li muy aajo da taxtaaju alqiyaada al ukrainiya ila isdaar amrin li jaysiha fil muqaata bil islam. Ñoom daal bu joxee seen bopp daal alhamdulilah daal dañ mucc. Kon loolu mooy li nga xam ne nii mooy ay benn benn la ci kii de. Waa xanaa ñu teg ci texte bi rek daanaka seytaane bi nga xam ne moom fu ak daay am rek moom yi loxo mag ca mooy Cheikh Mohammed Ben Zayed Al Nahyan, mooy njiitu Imarat. Daanaka moom lee am ci Soudan loxo mag ca. Moom nag recevoir na guide spirituel boo xam ni ci kuréel bi ñuy wax Adursiya yi ci Israël, mooy Muwafaq Tarif, moom mooy borom sikkim bu nga ne boobu rek, moom recevoir na ko. Waaw, loolu daal mooy texte yi sax bëri na, waaye léegi audio bi day faral mujj gudd lool bëpp. Maa ngi siyaar ñëpp di kaat li topp incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalum Saay, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Léegi agreement bi nag ba léegi sottee gudde ni agreement bi ñu bëgg a teg mooy Hamas day joxe ñeenti kenn kuy dund ak ñeenti niw. Bu ko defee Israël dana génne ci waa Palestine yi jàpp ab lim, waxaguñ nag lim bi nu mooy toll, waaye dana bëri lool, dana bëri lool. Ndax kenn kii dund noonu soldaar la boo xam ne dafa amee jinsiya américain. Israël nag moom li mu bëgg mooy Hamas génnee 11 yuy dund. Loolu nag mooy sotteegul. Te agreement bi li Hamas bëgg mooy 50 fan yi wit ko fu wax ne suñ ci d'accord ci juróomi génn, 50 fan yooyu dañoo continuer di waxtaan nu ñoo duggee ci marxala saniya. Maanaam Hamas moom lim nangu mooy agreement bii ñuy dugg day nekk xaaj ci marxala ula pour ñuy waxtaan naka lañ cee duggee, xeex bi jeex. Israël nag loolu laay bañ, ndax Israël bu ci duggee rek nguuram Benyamin Netanyahu dana ñàkk nguuram, ndax ñi bokkan nguur gi ñoom li ñu wax mooy xeex bi na door léegi léegi buñ amaat beneen agreement. Te fu ne beneen agreement Amérique ko soxla ci boppam ak Israël, parce que mbokki ñooñu ñoom liñ bëgg mooy ñëpp ñëpp génn du faatan waahida, te Benyamin Netanyahu nanguwul loolu. Moo tax Benyamin Netanyahu mu ngi ci problème bu rëy, ndax seen budget bi dafa war a jàll, te seen budget bi bu jàllut it nguur gi day daanu. Moo tax Benyamin Netanyahu moom fu nekk nii ci xal la dëgg, ci xal la dëgg. Léegi nag soo xoolee adduna bi ni mel nii, ñi mel ni Benyamin Netanyahu ak Donald Trump nattu bu rëy la pour ñu nekk ci kanam. Ndax adduna bi li ko tax a naqadi loolu ci la bokk, maanaam nit ñi tànn lañ mënul. Xam nga Bassirou Gueye wax na soo xoolee Amérique ni mu am, ñii tànn Donald Trump, kenn tooñun ñu ñoom ñoo ñu tooñ. Soo xoolee Israël ka salik, xoolal Benyamin Netanyahu, ñi ko gën a nekk nit gën koy ñor, nuñ fa mel ñu koy tànn, te mos nañ ko ba fu ne ni ñu ngi ko topp ci yoon. Waaye nit ñi dafa mel ni nit ñi seen bopp ñoo bëgg lu baax. Ndax dégg naa koy wax ne Yàlla mu ngi wax lu mel noonu ci Alquran. Nee na Yàlla dafa wax ne wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmira. Yàlla bu bëgg a xalaat ab dëkk, te nee na xarya fu ko Yàlla waxee rek mu ngi ci jublu réew Madina. Yàlla su bëgg a xalaat aw askan day jiital ka gën a bon mu nekk ci kanam, ndax nit su bonee nekk ci kanam dara du baax. Moom daal loolu la wax: wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmira. Kon loolu dal na réew yu bari.
Tànn daal mooy problème bi, ndax waa ji waxoon na ko naar ba fële ci Amérique ne ko yéen mën ngeen a tànn xaal, waaye mënu leen a tànn député. Te tànn mën a tànn député nag moo gën mën a tànn xaal, ndax luwaay yi sonal nit ñi yëpp député ya koy teg. Buñ mënoon a tànn député, ndax député yi comme ci la président yi da sukkandiku di teg ay luwaay yoo xam du baax ci askan wi, suñ mënoon tànn député yu ñor yu xam li ñu war a def, konoon président yi li ñu nekk nii yëpp duñ ci mën a ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalima Sarr yi, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Soo xoolee ñaar ñi, kenn ki mooy Foreign Affairs bu Amérique bi, kenn ki mooy ambassade South Africa fële ca Washington. Léegi nag safiru junub Ifriqiya lada wilayatul mutahida al amérikiya lam yahud murahaban bihi fi biladina al hasim Ibrahima Rasul siyasi mu'rid alal unsuriya yakrahu Amerika wa yakrahu raisu wilayatul mutahida Donald Trump. Rubio nga xam ne mooy Foreign Affairs bu Amérique bi, démb dafa wax ne South Africa seen ambassade bi leen toogal fii ci Washington soxlaatuñ ko Washington. Lam yaxut murahaban bihi, soxlaatuñ ko fi daal, ndax suñu réew mi réew mu am doole la, réew mu màgg la, te ambassade bi ñu ngi koy wax Ibrahima Rasoul siyaasi mu'rid. Mu ne Ibrahima Rasoul nga xam ne moo toogal South Africa fële ci Washington, politicien la boo xam ne day xiir nit ñi ci xunsuriya, maanaam boo dewante ci wàllu xeet. Ndax comme ni ko Foreign Affairs bi waxee, nee na Ibrahima Rasoul dafa bañ Amérique, dafa bañ président Amérique muy Donald Trump. Léegi nag liñ ko tuumaal mooy day xiir nit ñi ñuy bodde wante ci wàllu xeet. Loolu la Amérique tuumaal Foreign Affairs bu Amérique bi, ndax ku ne xam na ne Donald Trump lim nekk di def ni, soo xoolee Mahmoud Khalil mooy booy boobu nga xam ne waa Palestine la nekk Amérique di jàng, fu mu nekk nii handcuff nañ ko ne dañ koy delloosi, te green card la yore, jabaram a ngi tollu diggante. Donald Trump nee na ñooñu ay criminel lañ, ak képp koo xam ne da ngay support Hamas rek waratulaay nekk Amérique, ndax ay criminel lañ. Te Donald Trump ci boppam xam na ne moom kenn gënu koy doo criminel, kenn gënu koy nekk mujrim. Waaye ñu bëri fu ne ñu ngi leen a handcuff di leen delloo ji, rawatina ñi nga xam ne xam nga yëgoon ngeen fi school yi jamono yooyu ñu daan def manifester ne xeex bi na dakk. Léegi nag ñi si bokkoon yëpp ñu ngi leen a jàpp di leen delloo ji, parce que Trump nee na ñooñu mujrim lañ, nit ñu bon lañ, waruñoo nekk Amérique. Léegi nag raisul Amérique yi Donald Trump yaquudu haraka unsuriya bayda fi Amerika wa hawla al alam. Ibrahima Rasoul nga xam ne moo toogal South Africa foofa ca Washington, moom dafa wax ne Donald Trump ñiy def wàllu boddewante ci wàllu xeet moom moo leen jiite, moom loolu la bind. Raisul Amérique yi Donald Trump yaquudu haraka unsuriya bayda fi Amerika wa hawla al alam, maanaam ñiy def boddewante ci wàllu xeet Donald Trump moo leen jiite ci adduna bi yëpp. Wax ji nag moo naqadi Amérique, moo tax ñu ne Ibrahima Rasoul day xiir nit ñi ci wàllu boddewante ci wàllu xeet, bëggut Amérique, bëggut Donald Trump. Te ñëpp xam nañ ne kii nii li mu wax nii mooy dëgg. Donald Trump bëggut kenn, bëggut kenn, te mu ngi ci suñ kanam. Te ñëpp xam nañ ne li mu nekk di def Amérique, ñi nga xam ne nekk nañ fa di am seen teraanga, mu leen di jàpp kenn par kenn, ku bokkut ak moom xelaat wala gis-gis rek mu génn la. Loolu mooy boddewante ci wàllu xeet. Te diggante South Africa ak Amérique moom depuis Donald Trump ñëw ba léegi day gën di tàng, ndax tuumaaloon na leen fi ne ñoom dañoo ña gën a néew ca South Africa dañ leen di nangu seen suuf si, mayuñ leen jàmm, te loolu du dëgg. Liñ leen meree rek mooy liñ yóbbu Israël ca kool ba, te loolu South Africa du ci dellu gannaaw incha allah. Arab yëpp ne li ñu war a def mooy jooyin South Africa, dooleel ko, dimbale ko ci taxawaay bi, ndax fu mu nekk nii soxla na ko support ci lim nen ci dëgg la ne, te li ko yóbbee yëpp mooy dimbale suñ mbokki jullit yi. Te South Africa ku ne xam na ne Jullit yëppuñ fa. Dëkk la boo xam ne diina chrétien am na fa doole lool, waaye ñoom liñ doon dund gis nañ ne Israël loolu lay teg waa Palestine, te ñoom xam nañ loolu coono bi ci ne ak métit bi ci ne, moo tax ñuy xeex dimbale waa Palestine pour ñu moom seen bopp. Loolu nag la Amérique di bañ a dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalum Saïd, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Tey mooy 10 fan ci koor gi, kon ñu ngi try bu baax a baax. Tàmbali nañ ak bismillah, yàlla nañ jeexal ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may ñu fekki ko at yu bëree bëri bëri, lépp luñ ci jaamu rek yàlla na ko yàlla nangu, rëcc rëcc yàlla jégal ñu ko. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu tawfiix. Léegi nag indama tataamalu haasihi sura, léegi nitaal bi soo ko xoolee bu baax a baax a baax, sa tudriku bi anna haasihi dunya la tastahiqu kullu haza ana wa tasahul. Nitaal bi soo ko xoolee dëgg-dëgg da nga xam ne daal aduna jarul dara, maanaam jël tës tës jiñ fi nekkee nii jaru ko de. Soo xoolee nitaal bi dëgg-dëgg da nga xam ne yëfi du dara, yëfi du dara. Laa tastahiqu kullu haza al ana wa tasahul wal hasad, jarul kenn dafi xañaane kenn, wala xiqd, jarul kenn dafi bañ kenn, wal xadab, jarut it kenn du fi mere kenn, wa diiqu sadr, wala sa xol da métti ci nit lu ko yàlla defal, wa xatu arham, wala dog mbokk. Nitaal bi daal soo ko xoolee yii yëpp jaru ko fi, ndax yëf yi moo doxul dara rek. Nee na hasihi dunya kulluha la tusaawi inda allahi junaau buuda. Nee na adduna ak li ci biiram yëpp, adduna ak li ci biiram yëpp fa yàlla xemul ni mbaggu yoo. Xam nga yoo ci boppam amul solo, waxuma la mbagg ma. Kon kun lil jamii muhsinan. Kon doomu aadama daal adduna fii lim fi war a ne mooy di def lu baax jëmale ko ci ñëpp. Kun lil jamii muhsinan, dunya saila wa kulluna raxiluun. Adduna day jeex te ñun ñëpp dañoo dem, kenn du fi des. Kon walan yabqa siwal athar at tayyib wal amalu saalih wal kalimu tayyib. Kon li nga fi neexee woon moo fee continuer di fi des, moo ko fi defoon wala moo ko fi waxoon. Jëf ju baax ji wala kàddu gu baax ji. Kon daal nitaal bi boo ko xoolee, li ngay njëkk a xam, li ngay njëkk a xalaat mooy doomu aadama daal du dara, ndax da nga gis ku tëdd, da nga gis ku taxaw tiim ko, te ki taxaw tiim ko, ki tëdd ci lim ne loolu nga koy xaar. Kon nitaal bi jar na bàyyi xel bu baax a baax. Doomu aadama daal lépp lu muy dugg na ci seet digganteem ak yàlla, bu kenn yàqal kenn, jaru ko, ndax fa muy mujj mooy amul solo. Adduna day jeex te ñun dañoo dem. Kon doomu aadama fu mën a ne dana bàyyi xel li koy xaar, te li koy xaar yëpp mooy lii, suuf lekk ko. Daw na yaram, daw na yaram trop. Moo tax adduna bi ñi fi nekk di mbëru war nañ di xool nitaal bi, te amul kenn koo xam ne nitaal bi nekkul ci sa kanam di la xaar, amul. Ku nekk rek nitaal bu mel ni mu ngi lay xaar. Te soo xoolee kii lim lay jox mooy ñii dem ci baag wee bi, liñ bëggoon mooy dem wuti indi. Gis nga farut xàgg, gis nga salañ si wow na koŋ ba tas, te kenn yëgut ko wala kenn xamul fu mu ne. Gis nga ki dox ba yegg si yaramam daw na lool.
Kon doomu aadama na bàyyi xel li ko boromam sant, mooy wa ma xalaqtul jinna wal insi illa liya'buduni. Wassalaamu aleykum.
Ba tey tamit waa Ansarullah ñoom daal nee na song mi nga xam ne Amérique daf ko def ci sunum réew nekkul rek loo xam ne moom faaw rek ñu tontu si, faaw rek daal daañu tontu tontu bu jaar yoon, te nag dinañu wéy tamit di rek fayu ba kara ñuy am ndam. Song yi nag nee na dañ ko def rek ngir rek tere ñun ñuy jàppale Gaza ak askanu kii Palestine, looloo tax ngeen ñëw song ñu. Li waral lii yëpp nag ba tax sax Amérique ak Grande-Bretagne ànd ñëw daal di dikk ci sunu réew songuñu, nee na loolu yëpp jàppale gu ñu jàppale Palestine dong loolu tax. Song mi nag dafay firndeel ni Amérique ak Grande-Bretagne ñoo ngi xeex ci turu zioniste yi, ñoom ñoo leen di defloo ak di leen bàyyiloo daal, ñoo leen songloo. Nee na nag tamit daal ñoom daal ñoo ngi fa fi ñu toll nii di rek di rey ay civil ak ñoo xam ni defuñu dara, te nag loolu nee na kirimu xare la bu bon, te dafay firndeel tamit tuur deret bi nga xam ne Amérique mi ngi ko nekkee ci àdduna bi ak di def jëfi terrorisme. Mu ni lii la rek, maanaam mbir yi daal moom la Amérique def fële ca Yémen ànd ko ak Grande-Bretagne. Ñoom ñaar nag nee na daal ñoo faat ay civil yu bare bari ak ay bombardement yu tar ca kaw civil ya ba leen di rawale ci hôpital bi. Si noonu am na si ay xale yu ndaw a ndaw comme ni ngeen ko gisee si vidéo bi rek. Si noonu tamit mu ni loolu mooy vidéo bi njëkk rek bi nga xamee ni Grande-Bretagne ak États-Unis ak ñu ko àndal rek maanaam song nañ foofu. Loolu mooy vidéo yi njëkk génn, loolu la wax. Kon tamit discours bi nga xam ni Donald Trump def na ko ci attaque bi nga xam ne rek def nañ ko ñoom Amérique ànd ko ak Grande-Bretagne fële ca Houthi yi nekk ca Yémen. Def nañ fa nag attaque bu metti boo xam ne sax li mu nit ñi nga xam ne ñàkk nañu seen bakkan ba kay daal mujjee xool moo ngi tolloon ci 9 yoo xam ni faatu woon nañ. Si noonu nag Trump def na ci loolu ab discours, kon ma jox ko kàddu gi moom def katu ñaawteef bi. Man maa digal soldaaru États-Unis yi ñu def benn attaque bu metti ca Houthi yi ndax ñoom ay defkat yi ñaawteef lañu, boole si tamit ay terroriste lañ. Ndaxte su fekkee ni Houthi yi ñoom dañuy def ay ñaawteef yu bari foofu noonu, di arrêté tamit gaal yi, di si def ay jafe-jafe, boole si tamit di jéem a daaneel sun roppalaan yi ak sun drone yi. Benn si tamit ñoom yemuñu ci di ñu fitnaal ñun kese, waaye nag dañ ciy boole sax ñeneen. Joe Biden nag daan na songu Houthi yi, waaye nag moom songam yi nekkutoon song yu am doole. Loolu sax tax nag Houthi yi doon yokk seeni fitna, muy waa Ansarullah rek doon wéy di def ay ñaawteef ndax song yi amutoon doole. Houthi yi nag du leen baal te nekkuñu tamit ñoo xam ni mën na leen a baal, te tamit daañu wéy di jëfandikoo suñu doole ba kare rek ñuy atteindre suñu objectif. Ndaxte sax Houthi yi ñoom dañoo teg, ñoom daal tëj nañ yoon yu am doole, yoon yoo xam ni daal bato yu baree bari ci wàllum commerce dafa daan jaar, ñoom ñu dem tëj ko, bëgg rek taxawal njaay mi nga xam ne mi nga am ci bitim réew. Amul nag ci àdduna bi benn kuréel rek boo xam ne ay defkat yi ñaawteef lañu naan dañuy taxaw fenn rek naan dañuy tere Amérique di dawal ay gaalam ak ci géej gu mu manti doon. Amul kenn ci kuréel yooyu ku mën a def loolu. Maa ngi nag xamal waa Ansarullah ni leen nag yéen moom seen waxtu jeex na ci àdduna bi. Maa ngi leen xamal ngeen taxawal seen song yi nga xam ne yéen a ngi wéy di ko def ci àdduna bi. Lu ko may day safara dina ubbi seen kaw, safara soo xam ne nag mosoo leen ko gis ci taarix depuis ñu sosee àdduna ba tey. Si noonu sax maa ngi arduwaale Iran di ko xamle ni daal bu mu jàppale Houthi yi benn yoon, ndax loolu dafay tiital askanu Amérique te tamit day tere daal sunu commerce ak yu demee noonu. Maa ngi koy xamal mu bañ a jàppale ay kuréel yi terroriste. Song yi nag, song yi nga xam ni def nañ ko fële ca Houthi yi, ab leetar la rek boo xam ni Iran ñoo moom leetar boobu.